Lil Mustafa xayru xalxulaahi mansilatan la wujjanna waha kullal wara haaru. Raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Kilta yaday laha sahyun tulaasimuhu baslun wa baasun liman laano wa man jaaru.
Ahusu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu doole sant sunu borom tabaraka wa taala, noo ngi julliwaat ak di sëlmal ci sangub sang yi, sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di leen nuyu, di leen ziyaara, tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, sunu borom yàggal ko fi lool te yokk wéram ak suturam ak xéewal, moom ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim yépp. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Moustapha Fall mi nga xam ne mooy xalifatu Sëriñ Modou Mbenda Fall, sunu borom yàggal ko fi lool, moom ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yépp. Waaye di ko ñaanal bu baax itam nag Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata mi nga xam ne mooy xalifatu Sëñ Mor Dia, moom ak mbooleem njabootuk Sëñ Mor Dia yépp. Noonu tam la ñuy jaarale nuyoo boobu ak ñaan googu di ko jàllale ci ki nga xamante ni si mooy Sëriñ Ngóor, nga xam ne mooy jëwrinu jotaay bii ñu def tey, mu jële ko ci ndigal ci magam di sëriñam di kilifam muy Sëriñ Cheikh Darou. Su ngeen gisee nag bokk yi, jotaay bii ñu amale ko fii ci Njar, li ko waral lu leen rek la, mooy xam ngeen ni 13 fan ci Korité bis la boo xam ne bisu sant Yàlla la ñeel mboolem njabootug Sëñ Mor ji yëpp, ci biir ak ci biti. Bisu sant Yàlla la ci lu baree bare, ci loo xam ne mënee su ko lim ba mu jeex. Waaye bisu fàttaliku la itam, bisu fàttaliku la jàmbaari lislaam ja, Sëriñ Mor Dia rahmatullahi alayhi, borom dund gu barkeel go nga xam ni Yàlla mayoon na ko ci dundam loo xam ne ba léegi ni ñaa ngi koy fàttaliku, te mooy dem ba sa dunduy waaj a jeex, nga dajale sa njaboot ni damay pencoo ak yéen fii ci àdduna bala may pencoo ak yéen ëllëg àllaaxira. La nga bëggoon yëpp nga digle ko, la nga bañoon yëpp nga tere ko, ne na ngeen sant Yàlla seen borom ci boole gi ma Yàlla boole ak yéen. Ndax sawu jant day lu coow li bari bari ak lu riir mi rëy rëy, bis bu ñu gàccee siraat ci jahanam ba nit ak jinne ak malaaka teew, su Sëñ Bàmba ne tëll, Cheikh Ibrahima ne tëll, su boobaa Mor mi rek la ñuy waxal. Kon bis boobu nga xam ne ci la tàggoo woon ak njaboot gi, Yàlla na fi yàgg lool. Sëriñ Mouhamadou Dia Aminata ñëw toog ci xilaafa gi, moom itam gën a wéyal ndigal loola ci doom rakkam jooje di taalibeem booba muy Sëriñ Moussa rahmatullahi alayhi. Benn nga xam ne noonu la Sëriñ Moussa wujjee boromam, ñu ñaan Yàlla yokku yërmandeem. Loola nag tax na ba Sëñ Modou Aminata ni mu koy defeat, mu ne bu ñu jullee Korite ci jullikaay bi ci lay beesalaat ndigal li, mu beesalaat ndigal li jëme ko ci doomam, jëme ko ci taalibeem muy Sëriñ Cheikh Darou Dia, xalifa Sëñ Moussa. Sëñ Cheikh itam daal di jël ndigal li bi ngiranw bi mu ko jëlee ci baayam di sëriñam, daal di koy jébbal rakkam di jëwrinam di taalibe muy Sëriñ Góor. Loolu moo waral tey bokk yi taxawaay bii ñu am ko, mu nekk 13 fan ci weeru Korite gi wala tëppoo ak 14 fan ci weeru tubaab bi. Su ko defee nag danañu bàyyi auditeurs yi nga xam ne war nañu woote ak ni ñuy wootee. Kenn ku ne ci ñuy jëkk a jox kàddu nag mooy Sëriñ Ablaye Dia, di doom ci sëñ bi waaye di taalibe. Ñu bàyyi kon Sëñ Ablaye, bismillah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi, muy kàddu yi woote waaye di kàddu yi fàttalee, mu jëm ci bis bii nga xam ni mooy bisub cant, bisub ñaan, di yemoo 13 fan ci aw kori, di yemoo ak samedi 14 mai. Ñu koy woote fii ci Daaru Njar, ci commune Diender, ci département bu Thiès. Di jiital ci woote bi kilifa yi nga xam ni ñoo ŋànk réew mi, ci njiital le président Macky Sall ak gouvernement am yépp, di ci teg gouverneur bu région de Thiès, di ci teg sous-préfet bu arrondissement bu Kër Moussa, di ci teg commandant bi nga xam ni moo yore sécurité commune bi, muy monsieur Ibrahima Gueye, waaye di ci teg itam monsieur le maire de la commune de Diender, monsieur Alassane Ndoye. Di ko bàyyee woote bi nga xam ni moo méngoo ak kilifa politique yi ŋànk commune bi yépp. Seen woote mi ngi ci loxo monsieur le maire. Waaye di woo itam kilifa gi nga xam ni mooy chef de village di Assane Samb, di ko boo bàyyee woote bi nga xam ni moo jëm ci chef de village yépp. Loolu moo jëm ci autorités yi nga xam ne ñoo yore administration bi. Waaye di woo wëllëre yi nga xam ni ñoo àndoon ak sëriñ bi ci taxawaay, ci dundal, ci bis bi ak ci lépp lu ko jiitu, ci njiital Sëriñ Mamadou Fadal Sow ca Njaareem ak waa Njaareem gépp. Di woo suñu papa Sëriñ Diop ca Dakar ak waa Dakar gépp. Di woo suñu papa Alioune Dia moo féetee Mbëlëxe ak waa Mbëlëxe yépp. Lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ni moom lañ doon joxe di ko woote ci kilifa yi mu jëm ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñu ngi yëkkati kàddu gi ci ndigalu Sëriñ Cheikh ibnu Sëriñ Moussa.
Di woote woote boo xamante ni ñëpp ñu ngi leen ci woo, waaye di jiital ci woote boobu waa daaira Jamaatul Xidma Lillahi, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a teeru gan ñi, ñoo leen war a dalal. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp, ñu nekk ci réew ak ñu nekk biti réew. Waaye di ci teg daayira Kanzul Muhtadin bi nga xamante moo lëkkale mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia gi, ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk biti réew. Di woo daaira Wakana Haqqan bi nga xamante mooy daayira xasida bi nekk ci dëkk bi. Ñu ngi leen di woo, di woo mboolem daayira yi nga xam ne ñu aju ci kër gi, daayira Babu Tawféex, daayira yëpp yoo xam ne ñu ngi aju ci kër gi, bu sëñ Ablaay, bu sëriñ Yaxya, mboole seen ñu ngi leen di woo. Waaye itam di woo wëllëre sëriñ bi ñi nga xamante ñoo nekk bitim réew, ñu nekk Amérique, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Taalibe yi nekk France ñu ngi leen di woo ci bis bi, ñu nekk Italie ñu ngi leen di woo ci bis bi, ñu nekk Espagne ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk bis bi, muy waa Njar Tijaan, ñu ngi leen di woo. Waa tund jënd yëpp ñu ngi leen di woo. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw. Mboolem ku naan ashhadu an la ilaha illallah ñu ngi lay woo ci bis bi. Di ñaan ci màggu Yàlla, daraja Moustapha, barkeb Serigne Mor Dia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki ci réew mi ak yi nekk bitim réew yépp, ñu ngi nuyu di leen siyaara bu baax, di leen fàttali rek te di leen woo ci bisu sant sunu borom subhaanahu wa taala, jaarale ko ci jaamam bu mu gërëm, muy sëriñ Mor Dia rahmatullahi alayhi, ci ndigalu sëriñ Modou Ami Sëy Dia, jox ndigal sëriñ Cheikh Dia moom sëriñ Moussa Dia mi nga xam ne ndeke jekk moo ko baaxoo di def ba Yàlla def mu wuy ji way juram wu tedd wax. Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande. Ndigal loolee tàbbi ci sëriñ Cheikh, mu di ci woo ñépp, tàmbalee ko ci bokki boppam yi, li ko tàmbalee ci sëriñ Modou moom sëriñ Moustapha Dia ak mboolem ñi mu bokkal sëriñ Mor Dia. Sëriñ Cheikh nee na mi ngi leen di fàttali bés bi, ndax yéen ak ñoom yéen a ko bokk. Di ko fàttali it imaamu tund jandeer yépp ci njiital imaam Cheikh Ba ak Aliou, imaam Aliou Jenn. Ñu ngi leen ci woo di leen fàttali wàccam kaamil mi nga xam ne bu ñu xëyee moom la ñuy yendoo ba takkusaan, sëriñ bi ñëw ñu xatmu ko. Waaye di woo mboolem ñi nga xamante ni moom la ñu bokkal bis bii te ñu nekk ci ay barab yu fasantikoo te ñoom ñëpp ñu aju ci kër gi. Sëriñ Abdoulaye Touré Daaru Dia di xalifab sëriñ Ousseynou Touré, sëriñ Souleymane Kan Mbaaleen di xalifab sëriñ Aliou Kan, sëriñ Cheikh Sey Kër Njaay Lo di xalifab sëriñ Abdoulaye Sey, sëriñ Aliou Gueye Sancu Daara di xalifab sëriñ Maxtaar Xaddi Gueye, sëriñ Alhaaji Fall Tëngéej di xalifab sëriñ Omar Fall, sëriñ Góora Jenn Njaay Bopp di xalifab sëriñ Mut Saar Jenn, ak sëriñ Maxujja Gueye mi yore kàddu sëriñ bi Kayaar, ak Cheikh Bolle Mouhamadou Ñang mi nga xamante ni moom la sëriñ bi teg ci kanamu njaboot ga, sëriñ Cheikh Fall Mbay waxal mi nga xam ne moo fa nekkal sëriñ bi, sëriñ Habibu Sàll mbi jëm nga xam ne moo yor kàddu sëriñ bi, Cheikh Omar Ngala Fay Kër Masaar nga xam ni moom la sëriñ bi teg ca kanamu mbooloo ma, sëriñ Saa Koddu Sàmb Kër Baakar, ak sëriñ Moor Jandooy Njëgën, ak sëriñ Góora Mbay Déen. Ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di woote di leen ko fàttali. Di ci fàttali ko itam tey woo sunu doom, sunu mag, soxna Ami Ja mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Moussa Dia nekk ca Meewaan, ak doomam sëriñ Modou Dia Meewaan. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis bi leen xamante ni moom la ñu bokk. 13 fan ci korite war a doon 14 fan ci weeru mai. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan képp ko fi teew, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci biir, yàlla na Yàlla faj sa aajo ci biti.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naa bun sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nu fas yéene ñëw nag di leen jottali ni ko ñi ma jiitu waxee, fàttaliku ku jara fàttaliku, fàttaliku koo xam ni fàttaliku ko njëriñ lay doon ci moom, wante njëriñ lay doon ci nun ñi koy def. Mu di jàmbaari lislaam, mu di jàmbaari murit bu taxaw ci kër Cheikh Ahmadou Bamba taxawaay boo xam ne bu rafet la. Bis ba mu demoon nag wuy ji boroomam di jël ab añam, mu di sëriñ Mor Dia mu baax ma nga xam ni àdduna yépp xame nañ ko ak baax. Moom day bu ma sànni tekk kenn dégg ko muy wax, day xalaat Yàllaa ko màggam, waaye waxtu wuñ ko déggee muy wax tudd Yàlla rekk lay def.
Waxtu wuñ ko séenee muy kër këri mel ni kuy liggéey, bëgg alal taxut, day sant Yàlla mi ko jox ak wér ba mu mën a daan dooleem, ba mën a jariñ ak njabootam, mën a jox addiye Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootam. Sëñ Mor Dia mu baax mii jël addunaam yépp teg ci ahsana taqwim boobu nga xam ni Yàlla nee na maa leen def na gën, mu góor góorlu ba léppam rafet ba ni mu wuy jee boromam. Gërëm bu baax a baax nag sëñ Cheikh Daaru Dia mi nga xam ni mooy xalifa Cheikh Moussa Dia. Di gërëm bu baax itam sëñ Ngóor Dia mi nga xam ni moom lañ teg kàddu kër gi ci loxoom te mu man ko lool te mat ko nag, tabaarakallaa. Ñaar yooyu bokkuñu, mat ko ak man ko bokkuñu. Boo leen boolee nag, alhamdulilah, Yàlla dimbali na ko nag ci baaxam ak ngërëmal waajuram ak topp gi mu topp magam ju baax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak nekk bitim réew, di yëkkat suñu kàddu ci suñu ndigal kilifa Serigne Cheikh ibn Serigne Moussa, yal na fi yàgg lool te mu ànd ak wér. Mu toog nii ci suñu wet, ñu sant bu baax a baax a baax ci fekke jotaay bi mu ko fekke, ndax yàgg nañoo def jotaay bi te daanu ko woon fekke. Ren nag ñu sàkku ci moom mu ñëw fekke ñu jotaay bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moo toog nii mooy suñu kilifa xalifa Serigne Moussa, yal na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér. Ñi fi jàll ñëpp, kàddu yi ñu fi yëkkati, li ko tàmbalee ci sëñ Abdou Ndoye ba ci sëñ Modou Mamoun Amar, ñoom ñëpp li ñu fi yëkkati rek mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi jot ci waajuram Baye Modou Aminata, yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér. Di fàttali loo xam ne wóor na ko naññ ne kenn fàttewu ko, ndax kiñ koy defal muy Sëriñ Mor Dia di maamam ak ki ko ko doon defal muy waajuram Sëriñ Moussa, ñaar ñooñu lu ñu séq rek waa réew mi, àdduna bi mboole seen ku leen xam doo fàtte seen mbir. Sëriñ Cheikh ne na kon xam na ne fàtte woo leen ko, waaye da leen koy fàttali rek ndax ndigal luñ ko jox mu bàyyi ko ci waajuram. Kon ñu ngi woo ñëpp, rawatina ni ñu ko limee waa wëllëre sëriñ bi muy Pape Matar Sarr ak Baye Sëriñ Diop ak El Hadj Modou Fadel Sow jaaroon nañ ci, waaye nag kenn ci nga xam ne mooy moom la ñu waroon a jiital muy Sëriñ Saliou Touré. Yàlla na fi gën a yàgg lool te ànd ak wér. Démb rek lañ fa dem ci ànd ak sëriñ bi doon ko yëgal bés bi, kon ñu ngi ko koy fàttaliwaat, xam na ne fàttewu ko, ñu fekk nañ ko fa démb ak njaboot gi yëpp, ñu ngi ko koy yeesalaat bu baax a baax. Waaye suñu waajur Baye Moustapha nga xam ne lépp ci loxoom la nekk, démb rek ñu ngi jotanteeg moom itam mu jox ñu ndigal ñu woyee lépp ci kàddoom, ñu ngi koy fàttali bés bi ne fàttewu ko ndax bésa moom moo ko moom ni ñu ci waxtaanee. Ak suñu waajur Baye Saliou nga xam ne ni ko sëñ Abdou Ndoye waxee, conférence bi yëpp moo koy def. Ñu ngi woo ñëpp di fàttali bés bi rek, nde fàttewu ko sax kenn ci njaboot gi, waaye féete ca Touba muy Serigne Sëwru di sunu rakk nekk ak suñu waajur tan Maam Faati, ñu ngi ko koy fàttali bu baax a baax ak mbokki Touba yëpp ña fa nekk ak waa kër Serigne Fallou nga xam ne bés bi seen bis la ci ndigalu ci jiitalu sëñ Abo ak Baye Alaaji Tàkko. Kër ga moom buñ ko tuddee sëñ Abo matoon na ñëpp, waaye Alaaji Tàkko, Baye Alaaji Tàkko itam day wëllëre woo xam ne suñu digg ak moom ñëpp xam nañ ko. Waaye sëñ Seex Ngunda Fall nga xam ne moom fii ci kër gi moom lépp la fi, ñu ngi leen di fàttali jotaay bi. Xam naa ne fàttewuñ ko sax ni mu ko waxee woon léegi rek, waaye nag fàttali rek daa mënta ñàkk. Sëriñ baa ngi koy fàttali ñëpp di wax ni daal ni ko sëñ Abdou waxee rek, la ñuy bañ fa Touba rek la ñuy bañ fii, lañ fay bëgg la ñuy bëgg fi, ndax Touba mooy fii rek, ndax li fi nekk Touba la jóge ñëw fi. Sëriñ bu sañoon ñëpp jot ci woote bi, kon mu ngi woo mbokk yi, woo xarit yi, woo wëllëre yi, woo taalibe yi, ñu ngi war a lim yëpp lim nañ leen, waaye du tax mu mat, ndax du ñàkk ñoo xam ne di nga leen faay, ndax doo fàtte kenn, waaye faay nag moo doomu aadama ànd. Ñu xam ne rek bésub xéewal ñëw na, bésub tawféex ñëw na, bésub yokku ñëw na. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, rawatina ñu nekk ci biir réew ak nekk bitim réew, waaye suñu dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo bokk lépp, muy waa Njartijaan, waa Ndaam, waa Toor, waa Bayax, ñu yóbbaale ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi seen gannaaw, ndax dañuy wax ni lu gën a jege gën a yey. Waaye kaamil yi ni ko bàyyi àll yi wax ak suñu Abdou Ndoye, njiitul imaam Ndiyaay Cheikh Ba, waaye imaam Ndiyaay Aliou Jenn, waaye imaam sëñ Moustala, imaam sëñ Ousseynou, nga xam ne loolu yëpp ci seen loxo la nekk. Ñu ngi leen ci soññ ak imaam yi nekk ci tund bi yëpp doon leen ci jàppale ci liggéey bi, ñu ngi leen koy fàttali di wax ne rek am nañu yéene programme bi comme dañoo tëraloon cant gi mat na 2 at a ngi nii, ren ji incha allah ci ndigalu Serigne Cheikh dañoo bëgg bala ñoo julli tisbaar rek sëriñ bi génn ñu yeewi ñi doon def kaamil yi, ndax itam toogaay bi day yàgg ci mag, loolu rek moo ci doon lu soppiku. Sëriñ baa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan kenn ku nekk ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te ànd xéewal ak sutura ak tawfeex. Lu si jub suñu borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mada ilayka laahu falan saara kama ilayka xaada ma lam yasara da'awtu lillahi ali albasara wal jinna anta xayru haadi albasara.